أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu nim nu maye ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yende la noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alquran jàngal na ma. Alquran jàngal na ma ne dama yoreel sayyiduna Muhammad ay àq. Juróom benneelu àq bi mooy dama ko war a roy. Alquran moo ma jàngal loolu ci suratul Ahzab aya 21. Borom bi tabaraka wa taala ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa zakara Allaha kathira. Borom bi tabaraka wa taala ne ca dëgg-dëgg am ngeen royukaay ci yonent Yàlla bi, royukaay bu rafet. Képp koo xam ne ci yéen yaakaar na ne dana dajeek man ëllëg allaaxira, kooku day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war naa nekk royukaayam. Kooku mooy koo xam ne fu ñu ko fekk mu ngi tudd Yàlla lu bare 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 bare. Alquran jàngal nañu, xamal nañ ne yonent bi dañ ko yoral aq ci suratul xashri aya 7: wa ma ataakum rasul fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqu llaha inna Allaha shadidul iqaab. Waay waay lu leen yonent bi indil jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen, ragal leen Yàlla, ndax Yàlla kat mbugalam lu tar la. Doomi ndey yi, mbokki jullit yi, ñaari aaya yi Alquran moo nu jàngal ne yonent bi mooy sunu royukaay. Lan mooy royukaay? Mooy ku ñu war a toppandoo, ku ñu war a xool na muy defee, na muy doxalee, ñu doxalee noonu, na muy defee, ñu defee noonu. Ci léppam nag, ci lépp loo xalaat, lu sa xel dem rekk, war nañ cee mën a roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ci lekk, ci naan, ci col, ci tëraay, ci waxalin, ci wax ak dox ak jëfin, jaamu Yàlla ak lépp, ndax Yàlla lool la wax. Ba ko Yàlla defaree ba mu def ba mu baax, mu nekk modèle, Yàlla def ko indi teg ko sunu kanam, ne Yàlla nañu xool leen ko, toppandoo leen ko. Moo tax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne mathalu ma baasani Allahu bihi min alhuda wal ilmi ka mathali lgaythi alkathir asaaba ardan fa kaana minha naqiya. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man day misaal bi ma leen di jox, bi nga xam ne maa ngi mel ne misaal bi ma leen di jox nga xam ne man la Yàlla yónni ci yéen ci njub, li ma Yàlla yónni ci yéen jox ma ko ci njub ak xam-xam, mi ngi mel ne taw, taw bu bare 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 bare, taw boo xam ne taw na daa di tooyal lépp, lépp daj, tool yi daj, àll bi daj, tool yi sax, ñax mi sax, fépp rek ndox mi dugg na ci. Bàyyi may naan nañ, doomu aadama yi naan nañ, ndundateef bi naan, amul kenn koo xam ne jëriñuwul ci taw boobu. Yonent bi nee na noonu laa mel ci yéen. Kon doomi ndey, ku mel nii nekk sunu royukaay, Roy gi nekk lu war, muy àq guñ ko yoreel, war ko toppandoo. Ñu yëg ne xeet yi, peuple yi, doomi aadama yi, kenn du mën a baax lu dul dañoo roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey nag li alak jullit yi mooy jullit ñi dañoo am yeneen royukaay yu dul yonent bi, ci seen jëflante, ci seen waxin, ci seen doxalin, ci seen yaru njaboot, ci seen dundal seen kër yi, seeni soxna ak seeni borom kër ak seeni njaboot ak lépp. Tey jullit ñi feneen lañ ko jëlee ku dul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te moom lañu Yàlla yónni woon, xooloo ñu ko, toppandooloo ñu ko, ne na ngeen ko toppandoo, mu nekk modèle. Moom yonent bi muy symboliser diine. Yàlla yónni ko pour nit ñi mën a dund diine, diine boo xam ne waaqi an lay nekk, xaqiqiyan baidan anil afkaaril mujarrada. Diine boo xam dañ koy dund normal, mu nekk lu wér, mu war a sori ay gis-gis ak ay xalaat ak ay janeer. Ndax yonent bi nit la, Yàlla tànn ko, wàcce ko ci ñun, ñu war ko roy ci loolu. Lépp luy dal doomu aadama ci metit wala ci coono wala ci naqar wala ci war a liggéey, yonent bi def na ko. Takk soxna, yar ay njaboot, dundandoog ñoom, xiif, mar, yonent bi dund na loolu. Moo tax Yàlla ne ñu roy leen ko alayhi salaatu wasalaam, mu nekk xayra qudwa lil umma fi tatbiqi haza diin. Mu war a nekk roykaay bu rafet ci xeet wii, ci lan? Ci jëfe diine ji. Moo tax comme jullit ñi dañ koo bàyyi, lànk bañ koo topp, loolu tax du ñu mën a jëfe diine ji. Waaw, ñun ñëpp lu bëgg lu yomb rek, toog di yàccaaral di xool rek. Suñ la waxee rek nga ne man diw laa gëm, diw dina ma yóbbu àjjana, te wóoru la kooku nga ne dina la yóbbu àjjana, moom dana dem àjjana. Xam nga loolooy wax ci diw moo ñuy yóbbu àjjana, ndax diw moomu dana dugg? Yow diw moomu wóoragu la fu muy yendu ëllëg, lu muy am ëllëg, nga bëgg a séddu ci moom. Te nga jaamu Yàlla, roy yonent biñ la royloo. Mbokk jullit yi, fal iqtidaau asaasul ihtidaa. Roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy fondement wu jub. Borom bi tabaraka wa taala ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axir wa zakara allah kasir. Nit bu bëggee jub, lay tax mu jub mooy nga gis ko muy roy yonent bi. Képp ku ngeen gis muy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku bëgg a juba ngoog, ku bëgg a baax a ngoog. Ndax yonent bi ku ko toppandoo baax. Xool leen yonent bi ñi ko doon toppandoo ci jamonoom, mu bokk ak ñoom jamono, ak jamonoom bu paasee ña ko toppoon ñëpp tey nu ñu mel. Jël leen Abu Bakr, jël leen Umar, Usmaan, Ali, jël leen jamono ñoom imaamu Malik, jël leen ñooñu taabiin yi, ngeen gis ñi royoon yonent bi ba fii ci sunu jamono. Xool leen ñiy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñëpp ñu bëgg a baax la ñuy doon, te ñu ëpp ci ñoom Yàlla da leen di baaxal. Mbokk yi ci Yàlla, yonent bi mooy sunu roykaay, moom la ñu Yàlla xoolloo ci sunu lépp nag, ci ngëm Yàlla, ci jaamu Yàlla, ci jikko, ci melokaan, ci jëflante. Imaniyan wa taabudiyan wa xuluqan wa sulukan wa taamulan. Nu ñuy gëmee Yàlla nañ ko roye ci yonent bi, nu ñuy jaamoo Yàlla nañ ko jële ci yonent bi, suñuy jikko nañu fexe ba ñu yor ay jikko yonent bi, suñuy comportement, suñuy melokaan nañu fexe ba ñu mel ni yonent bi, suñuy jëflante nañu fexe ba ñuy jëflante ne yonent bi daan jëflanteeg nit ñi. Ci mboolem wa fii jami ahwaali, ci mboolem suñuy xew-xew, na histoire am, biographie am nekk sunu mbir. Loolu mooy sunu, loolu moo ñu ciy génne, loolu mooy tax ñu am ngërëmal Yàlla, loolu mooy ñu tax ñu am kontante Yàlla, loolu moo tax sunuy dund mën a jag. Waaw, toppandoo ko, même boo munul mel ni moom, toppandoo ko. Tashabbahu in lam takunu mislahum, na ngeen ko toppandoo même bu ngeen munul mel ni moom, ndax jéem a toppandoo ku baax day tax nga baax.
Jéema toppandoo ku baax day tax nga baax. Yal nañu Yàlla baaxal, yal nañu Yàlla def ay jullit yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam mooy seen modèle, mooy seen royukaay. Ñoo ngi jéggalu kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.